Yéenekaay yi ak Lamine Samba lañ ci àndal. Lamine, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Non, c'est que c'est-à-dire ah, Cheikh ak Chérif, non, wóor na Yàlla, ah, day fan si Lamine Samba naa leen jox ngeen jënd carte yi quoi, parce que ñoom ñaaraan dañ ma fan. Aïssatou Mbari, ziar naa.
Aïssatou Diop Fall fajaru na fi tey de.
Ma sœur.
Mu demee noonu.
Yow demal daal, yow bu ñuy waxati ci wàllu yoon da ngay noppi parce que yow xamuloo ci dara. Nga taataan, félicitation. Mais non, non, sérieusement, félicitation, parce que man mi toog rek déjà amoon na ci ay erreurs yu bëri yoo xam ne maa ngi si doon dugg. Fexe nga ba génne ma si quoi, tax xamuloo ni génne nga ma si. Te bëri nga si tamit ay morom.
Policier dañ lay baal rek, mosu am assurance. Yaa maa ooyem mosu leen am
Non, man moom Non, man moom këyitu oto dama ko respecté. Parce que gars yi boo ko amul dañ lay toroxal. Te dañoo mën a toroxal ndaanaan.
Très bien.
Ak ku ñu xam tuuti. Maak Aïssatou mun des mus nañuy dem Kaolack ñu jàpp ñu quoi. Boobu après naa leen expliquer situation Oto Aïssatou la woon.
Oto Aïssatou la woon, xam naa.
Cheikh, doo bàyyi Lamine mu def
Damay buuju rek. Damay buuju rek waaye Aïssatou yaa blanc yii yëpp.
Aca Lamine. Gis nga ci màggal gi. Aca Lamine, ñu dem ci li ci yéenekaay yi, doore ko L'Observateur.
Voilà, ñu fàtt nekk tey la àllarba 16 ci weeru sàttumbar atum 2020. Sànni yi nga xamante ni moom la ñuy sànni li ñu doon fajee ñi am feebaru coronavirus fële ca Géejawaay moo tiital ki nga xam ne moom mooy L'Observateur yéenekaay ba mu ne am na ci ñoo xamante ni ñu bëri jàq nañu ci, waaye nag laaj nañu ñi yore hôpital Dalal Jàmm, joxe nañ ci seen xalaat. Xëccoo bi nga xamante ni opposition ba nga koy xëccoo ci seen biir ba tax ne it ñuy xiiroo ak ŋaayoo ci seen biir, am na lu damm de, ñuy xiiroo ak ŋaayoo ci seen biir. Dafa mel ni loolee xiiroo ak ŋaayoo, Macky Sall moo ci profito. Dugg na it ci ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy jàppale ñi loru ci mbënd bi, muy sapeur pompier yi nga xamante ni 6 heures du matin la ñuy tëdd, yeewu waat 2 heures après ngir dem wàllu ji ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo nekk ci mbënd mi ca Kër Massar. Tey état bi dina tàmbale ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci ndox mi, mu génne leen fa. Ëpp nañu 100 mbaa 200 yi doomi aadama. Kenn koo xamante ni lu doy waar, L'Observateur yéenekaay moo ko tuddee insolite, nee na xel mi dafa naqadi, mu gagné lu toll ci 9 millions ci pays mi, ñaari famille di xëccoo xaalis bi. Noonu lañu ko L'Observateur yéenekaay xëyee xamal. L'Observateur yéenekaay sax dafa gën a xóotal tey ci wàllu li nga xamante ni nii moom mooy insolite ba tey. Mu ne lu doy waar moo am, kii dafa jam doomam, dafa jam bébéem, bébé bi génn àdduna, waaye baccalauréat ba ca prison ba la ko fekk. L'Observateur yéenekaay daaneel dikk ak ñun, Les Échos yéenekaay dikk ak ñun ci inondation yi ak chiffre yu doy waar yi nga xamante ni am na. Mu ne juróom-ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan, 102 kër yàqu nañu yaxeet ci diggante Ndakaaru ak nga xamante ni moom mooy Thiès. Képp ku bëgg a xam lu inondation yi ëmb, boo yëree Les Échos yéenekaay di nga ko ci fekk. Source A dikk ak ñun ci arrêté bi nga xamante ne ni waa ji wala boog candidat BFM bi dañu ko jàpp, mu doon tricher ak téléphone am, mu mujj fàq ba léegi kenn gisu ko. Noonu la ñu ko Source A xamalee. L'As Quotidien dikk ak ñun ci juge Téliko mi nga xamante ni nii mbokki magistrat mi woolu nañu ko. Lan moo tax ñu woolu ko? Loolu lépp L'As Quotidien xëy na ko fésal. Enquête Quotidien dikk ak ñun ci ndox mi, ñi koy xëccoo muy Veolia ak waa Suez, muy ne ni ñu koy xëccoo ak ni nga xamante ni nii noonu la ñuy loree askan wi. Enquête Quotidien moo ci dikk ak ñun. Vox Populi dikk ak ñun ci léegi mu ne c'est fini. Am na ci lu bari loo xamante ni nii tere woon nañ ko nit ñi ci surcharge oto yi, mun nañ ko tàmbaliwaat, waaye takk masque bi moom par force la. Loolu la ñu Vox Populi xëy xamal la. Le Témoin yéene kaay dikk ak ñun ci Idi ak Sonko, kii làmmiñam la yor, keneen ki daa mel ni mbott. Du samay kaddu nag, Témoin yéene kaay moo ñu ko xamal. Mu ne kan moo ciy jiite ëllëg ak si biir lii di opposition bi? Laaj boobu Le Témoin samp xëy. Le Quotidien yéene kaay dikk ak ñun ci waxtaan wi nga xam ne moom la séq ak ambassadeur bu Japon fii si biir Sénégal. Mu delluwaat ci lëkkaloo bi nga xamante ne nii 60 at a ngi nii, muy coopération diggante Séné Dakar ak Tokyo. Sud Quotidien dikk ak ñun ci Khalifa Ababacar Sall mi nga xamante ni mi ngi ci guddi gu bët setegul ëllëgëm ci wàllu politique. Ancien maire bu Dakar bi, yoon topp ko ba noppi, atam mi ngi gën di wéy. Noonu lañu ko Sud Quotidien xëyee xamal. Walf Quotidien dikk ak ñun tey ci doomi Sénégal yi nga xamante ni ay footballeur lañu demoon fële ca Turquie, te ñu ci bari ci ñoom dañoo mujj dugg ci rapitub Samba Lawbe. Record yéen kaay dikk ak ñun tey ci Paris ak Metz tey bu 19h jotee. Lépp nag yenn nañ ko Idrissa Gana Gueye ngir nag toroxal gi nga xamante ni moom la leen Marseille toroxaloon. Nan la ñuy def ba redressé waat? Ndax Paris, le Record yéen kaay nee na ñaari match, ñaari défaite la amagum. Stade yéen kaay dikk ak ñun ci atum 2022, suñu xale yi nga xamante ñaari nationalité la ñu yor, nan la ñu war a mën a def ba ñooñu ñu récupéré waat leen, ñu dugg ci biir équipe nationale bu Sénégal, ku ci mel ni Poulaye Malang ak Abdoul Diallo ak ñeneen ñi. Loolu lépp Stade yéen kaay xëy nañu ko xamal. Sunu làmb ne coow li am ci Tapha Tine, ndax combat am ak ki nga xamante moom mooy Boy Niang taxaw na waaw wala déet? Tapha Tine nag nee na wax jotagul, ndax bu wax jotee daañu ko dégg, te bu ñu ko déggee lépp dina ko leeral ba mu leer nañ. Yemook li ñu li gënoon a fës ci yéenekaay. Aïssatou damm na 16 bi.
Pile à l'heure, 40 jot na, ñu dem.
Aïssatou damm na 16 bi, sa jëkkër war nañoo dolli.
Lamine Samba.
Wala nga dolli.
Merci.